إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ولا نكفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيب قلوبنا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Lii ab leetar la bu gàtt ma jëme ko ci mboolem julliti Sénégal, tudde ko ngir ki xamul xam, ngir ki xamul xam. Dañu ma yónnee ab vidéo boo xam ne ab jullit bu jigéen moom la ñuy maye ca église ba, ñu di ko may ab chrétien bu góor. Loolu sharia da ko tere. Alquranul karim da cee wax, dafa doon lu itteel ci diina ji ba sa borom Yàlla moo ci addul boppam. Xam ngeen ne attee diina ji ci niñ koy leerale am na ñetti martaba. Martaba bi ci gën a kawe mooy loo xam ne alquran moo ca jaar. Bi ci sës mooy boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, doonul aaya waaye ñëw na di xadis. Te ñoom ñaar martaba bi wax la rek waaye ñoo yem ci maanaa. Li yonent bi wax moog li alquran wax ñoo yem, ndax yonent bi waxut lu dul li ko Yàlla wax loo. Te it li mu wax maanaa mi ci Yàlla la jóge, Yàlla ko wax, alfaaz la wax. Waaye teewul bu ñuy tan tasnif mën na noo wax ne lii dafa ñëw ci alquran di ay aaya yoo xam ne kalimaat yi ak maani yi Jibril la ko wàcce. Lii nag moom di yoo xam ne maani yi Jibril la ko wàcce, waaye kalimaat yi ci yonent bi la jóge. Loolu mooy deuxième degré bi. Troisième mooy loo xam ne alquran da koo tuddul, sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tudd ko, waaye suñu borom Yàlla da ko bàyyi noonu ngir borom xam-xam yi def ci ijtihaad. Masala yu bare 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 ijtihaad yi am na ci, surtout ci wàllu tijaara, ci wàllu nikaax ak yu mel noonu, ak yeneen masala yi di demee. Te itam loolu moo xadis yonent bi ñooyam, ndaxte sallallahu alayhi wa sallam, ndaxte ci kaw xadis lay teg. Ijtihaad bu nekk faw mu sukkandiku ci kaw xadis, wala bu dul loolu du mën a baax. Waaye rek du tee noonu dañ koy waxe. Bii nag di masalam jigéen juy sëy ak catholique, jigéen joo xam ne jëkkëram dafa nekk ci yeneen diine, moo xam diine christianisme la, muy diine catholique wala diine yahud, loolu day suñu borom Yàlla moo ko tereel boppam ci alquran. Boo demee ca suuratul Baqara ca aaya 222, mu ngoog 222, suñu borom Yàlla ma nga fay wax wala tunkixul mushrikiina xatta yuminu. Mu ne yéen jullit ñi, jigéeni jullit ñi, bu leen leen takkal mushrikiin yi fekk gëmuñu ba dugg ci diine lislaam. Mushrikiin yi fii li muy tekki mooy képp koo xam ne kii rek nekkul ci diine lislaam. Mushrik ci luxa mooy kuy bokkaale. Ñun xam nañ ne yahud yeeg nasaraan yeeg ak jaam ko te xërëm bi ñëppay bokkaale. Chrétiens yi dañoo wax ne Isa doomi Yàlla, la hawla wala quwwata illa billah, ñooñu kenn ëpp na bokkaale. Yahud dañuy wax ne Usayru doomi Yàlla, kenn waxu ci dëgg, Yàlla amul doom. Suñu borom Yàlla tontu na leen ci barab yu bari ci alquran. Bare ma suuratul Ixlaas, qul huwa allahu ahad, la mu jeexa mooy lam yalid wa lam yulad, Yàlla jurul te kenn juru ko. Kon boog Yàlla weddi na ak am doom ci suuratul qul huwa allahu ahad, weddi ko ci yeneen saar yu bare bare bari. Bare ma ci suuratul, boo demee ci suuratul Kahfi ci njaal benn ga, nga gis ne suñu borom Yàlla Weddi na ko fa weddi wax ba wax dañuy fen. In yaquluuna illa kadiban la wax. Dañuy fen, ñu wax ne Yàlla am na doom, dañuy fen, dañuy fen. Xam nga suñu borom Yàlla bu dee ba dañuy fen, loola rëy na. Moo boo demee ci njaay bi nag suuratu Mariam nag, mu indi fa xisatu Mariam ak Isa na mu juddoo ba nu xam ne du jaago nag mukk sama borom Yàlla dafa am doom mukk. Yàlla jombante nag loolu. Ku wax loolu mushrik nga. Waaye fii moom mushrikun sax daa lañ ko wax jublu ci jaamukati xërëm yi, waaye fii moom boo demee ci téere tafasir yi da ngay gis ne fii yahud yeeg nasaraan yeeg ñi jaamu xërëm ak ñi weddi Yàlla, mushrikin fii mooy képp ku nekkul ci diine lislaam rek. Laa tunkixul mushrikina xatta yuminu. Bu leen may mukk ku nekkul ci diine lislaam, bu leen ko may mukk jabar, mu nga ba fekk gamuñu ba dugg ci diine lislaam. Kon boog loolu, te boo demee ci beneen saar tam Mumtaxana, ma ngay wax laa hunna xillun lahum wala hum yaxilluuna lahunna. Sootul Mumtaxana mu ne jigéen ñi, jigéeni jullit ñi duñu dagan ñuy nekk jabari yéefar bu góor. Laa hunna xillun lahum, jigéeni jullit ñi daganuñu mukk, daganuñu yéefar yu góor yi. Wala hum yaxilluuna lahunna. Waaw, yéefar yu góor itam daganuñu leen di may jullit bu jigéen. Kon boog koo ki nga xam ne moo dem di sëy ab catholique, na xam ne génn na ndigali Yàlla, génn na ndigali Alquran. Na baayam xam loolu, na ko yaayam xam, na ko ay càmbañam xam, na ko ay nijaayam xam, jigéen jiit na ko xam. Kilifay diine yi itam lii nañ ci wax. Seddale gi ñu seddale diine ji ay tariqa, kilifa gu nekk wax ne moom ñu nekk ca tariqam dong lay waxal. Loolu am na musiba yu bari yu mu indi ci réew mi, wax leen ci. Tàqaliko gu metti gi ñu nekk itam, ñii di ay suufi, ñii di ay salafi. Suufi yi tijaan yi jaar fee, murid yi jaar fee, xaadir yi jaar fee, salafi ni jóg, wahabi yu ni jaar fee, ibaadu Rahmaan yi jaar fee. Ñu rëbb sunu mag ñi, xas leen, tànc leen, ne ay yéefar lañu, ne ay nit bi daal lu leen neex wax, ba mel ni diine ji daal ñoom ñoo ko moom. Képp ku jàng diine wala nga jàngale ko te jaarale woo ko ci alal madhabul salafi, waxoo dëgg. Nekk di xuloo ko mbiccoo ko mbàlloo. Sénégal moom nekk di suux ndànk-ndànk ci loxoy chrétiens yi te yëgu leen ci dara. Ngeen nekk di xëccoo. Mu mel ne aw léeb bu nekkoon ci téere yooyu di jàngal xale yi. Dañoo wax ne dafa amoon njàppaan gu jàpp ak ganaar. Xanaa jàpp na ko ba ko xewloo faf man meneenu moroom njàppaanam ñëw di ko xëccoo moom. Ñu ne rin koom ñoom ñaar di xeex. Ba ñu nekkee di xeex nag, ganaar gi xool ba xam ne njàppaan yi talatuñu ko ndax ñu ngi xeex. Muy yot ndànk di dellu gannaaw, di arrière, di dellu gannaaw ba xam ne daal séenatuñu ko, mu daw daw. Ñoom ñen ba ñu xeexee ba àggal, ñu xool fekk ganaar gi dem na bu yàgg. Loolu boo sàgganee moo nara dal tijaan yeeg murid yeeg xaadir yi nekk di xëccoo diine ji rek, ak salafi yu ni yeeg suufi yu ni, mu nga nekk di xasanteeka xëqanteeka rek, wut ay garab, ay groupe yi WhatsApp yoo xam ne la ko tax a jóg mooy xas sa mbokki jullit. Mu nga kenn ku nekk ci xas moroom ma rek. Bu ko defee réew mi moom di gën di suux ci loxoy ay gone tubaab yoo xam ni ñoom tubaab lañ jàng te jàng ko sax Yàlla xam. Mu nga tubaab yi istimaar nu, coloniser nu. Sénégal istimaar siyaasi am na fi, istimaar iqtisaadi am na fi, istimaar saqaafi am na fi, istimaar fikri am na fi. Lii du ma wax nag istimaar ruuxi la. Juróomi xeeti colonisation yi yëpp yëpp yëpp, colonisation politique mënut a weesu bu ñuy wate sax tubaab yi dañ ciy dugg, fexe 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 ba seen mbër, dañ ciy am mbër, dañuy fexe ba seen mbër gañe. Mooy kon kay ñoom politiquement nun amuñu indépendance. Waaw, amuñu ko. Istimar ba ca topp mooy istimar iqtisaadi yi, mooy colonisation économique. Googu itam xam ngeen ne fii li fi nekk ci ay xéewal yoo xam ne tubaab yee ko moom ci njëggu tuut, suñ ko tëggee wax la njëgg nga rët, dama koy wax sama wolofal boobee.
Li fi nekk ci pétrole ak gaz ak silicone ak or ak lépp tubaab yee ko moom. Istimar saqaaf yi ñëw, ay gone yoo xam ne tubaab dong la ñu jàng, moom dong la ñu xam, moom la ñu gëm. Bu ñuy wax sax tubaab la ñuy wax, bu ñuy xalaat sax ci tubaab la ñuy xalaat. Waaw, moom la ñuy dunde. Istimar fikri ñëw soso ci, te moo di ni ñuy doxalim réew, ni ñuy dunde, ni ñuy seen philosophie, lépp ñu ko teg ci la Jean-Paul Sartre wax, wala la Simone de Beauvoir wax, wala la Hobbes wax. Tubaab yi kese kese kese, wala la Montesquieu. Montesquieu moom ana lu mu wax? Montesquieu nee na nit ku ñuul daa nuru nit waaye du nit. Waaw, nee na nit ku ñuul Yàlla moos du fab am xel mu baax ko xol bu baax di ko def ci yar mu ñuul. Moo tax ba nit ñu ñuul ñi jaay leen lekk njëgg dara néew ci. Te itam mooy tax réew Europe yi mën a avancé. Lii la Montesquieu wax. Waaw, ñoom lii la ñu xalaat. Ñoom nee nañu ñaqu nit ku ñuul wala lekk ñaqu nit ku ñuul wala lekk deretam dara néew ci ayut. Dafa ngeen ne mos ñoo xam ni nii lañu ñoom jàppuñu sax ay nit, ñu topp ci ñoom rek di nang-nangi, di leen roy, di leen toppandoo, di xalaat nañuy xalaate. Istimaal fikri, istimaal saqaafi. Léegi nag istimaal ruuxi andil nu fi diine ji ñuy wax christianisme. Ku ne xam na ne ku xam histoire xam nga ne l'islam du mukk arab yi ko fi indi. Islam africain yi ñoo ko jëli, ñoo ko def i'tinaaq indi ko. Christianisme nag moom kat tubaab yee ko fi indi, dafa dugg ci réew mi ànd ak Faidherbe ba ña fa jiitu Faidherbe bu ci ay tubaab yoo xam dañoo ñëwoon rey sunu maam ya, rey sunu buur ya, rey sunu sëriñ ya, ñee ñu exilé leen. Ba léegi ay boppi sénégalais yu ñu rey yu bari ma nga France wala boog ma nga fa woon, ba léegi kenn waxu ci dara. France war naa taxaw jéggulu Sénégal crime yu bon yu bari yi nga xam ne moom lañ fi def. Loolu lépp bu amee bàyyeegu ñu xanaa tasaari fi seen diine jooji. Léegi nag ñu ngi ni daawa ba àgg ci fab suñu doom yu jigéen yi di ko may ku nekkul ci diine ji, te muy loo xam ne islam da koo tere, alquran da caa andi ay aaya tere ko, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàllaa ko tere, tereloo ko jullit ñi, mu def mu tere ko. Lii nag bu fekkee ne bi sunu xalifa yu baax yi waxuñu ci, man xaw ma lu ñuy wax. Waaw, lii daal buñ ci waxul man xaw ma lu ñuy wax. Lii daal buñ ci noppee nopp ci kaw lan, ci kaw kañ doon maye, xëy na du tijaan, xëy na du murit, kon nag yoonu xalifa Yàlla nekk ci wala yoonu xalifa murit, loolu ku ko xam. Diine ji kat ñoom ñooy responsable, ñooy premier responsable, ñoo ko war a garder, ñoo ko war a garder. Nañ wax nag ci lii, lii nag ëpp na. Yilimaan yi it nañ ci wax, ñi jiite association islamique yi itam nañ ci wax, te ngeen bàyyi tàqaliko gu métti geeg tamante ndëmm geeg xasante gi, te doon mel ne mbooloo te liggéey diine ji. Diine ji kat yëf yi kat mi ngi sooxe, mi ngi sooxe kat. In daama haada walam yuxdas lahu xiyarun lam yubka maytun walam yufrax bi mawludi. Seen mbokk Abdoul Aziz Touré, salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.